Iman Traoré, ginnaaw biñ ko jàppee woon ci affaire drogue. Moom nag mu mel ne yeneen chef d'accusation daal dina këpp ci kawam, muy abus de confiance ak wàllum escroquerie. Moom Iman, démb la fanaan ci kaso ba guddeem gu njëkk, moom ak trois personnes yi nga xam ne jàppoon nañ leen fële ca Yëmbal, Cité Comico.
Maanaam démb daal la léppam leer.
Démb la yëppam leer parce que affaire drogue lañ ko doon toppee, mais yeneen
dossier dafa chargé waat ci kawam.
Dafa teguwaat ci kawam, muy wàllum abus de confiance ak wàllum njuuj njaaj yoo xamante ne daan na ko am. Ko xam gis ne affaire carte boobu moom mu Iman doon def, dañ doon da ci daan joxe ay kii code pour que nit yi di ko jox xaalis, di leen jouer, ñuy perte et tout ça. Loolu yëpp daal di lalwaat ci ndoddam. Mu nekk xale boo xamante ne ràññee woon nañ ko ci TikTok bi, mais bi affaire drogue bi ñëwee ci kawam, ñëpp dañoo dar seen gémmiñ. Am na ñoo xam ne nag gëmoon nañ ko parce que gisoon nañ changement bi nga xam ne moo amoon ci Iman.
Ci apparence.
Jamono yi nga xam ne xamoon nañ Iman, mais bi image am, voilà, bu Bibiche, borom Bibiche da ngay daanu, voilà.
Iman bu Iman bu Bibiche.
Iman Traoré.
Bandalu ko.
Elle n'a que 21 ans, xale bu ndaw dugg ci sa digg àdduna, tey ñu def la mandat de dépôt, xamoo ñaata ngay def ci kaso ba. Aussi tam c'est à revoir, yenn parents yi di bàyyi seen doom yi ñuy jël yenn appartement yi di leen somu xaalis yi aussi tamit ci koo xam ne xëyoo gontoo goro yattoo di la indil yenn kii.
Parents yi dañoo démissionné.
Parents yi aussi tam am nañ ci part de responsabilité.
Du ma ne am nañ ci part de responsabilité, lépp seen responsabilité la. Doom dañ koy yar. Mais nag li ma naan jeune parents yi comme ñun ñii ak ñu ñu mag tuuti ñooy nekk ay yaay fi mu toll nii.
Effectivement.
Looloo tax amatuñu suñu temps ñun bay am suñu temps doom.
Vraiment.
Yàlla rek moo ñu mën a jàppale, yaral ñu suñu njaboot yi. Waaye itam war nañ taxawaat bu baax a baax a baax te xam na ni doom cadeau la. Cadeau boo xamante ni si Yàlla suñu borom, cadeau bu mu la jox, cadeau dooma ci gën. Moo ci mën. Doom rek liñ naan booy investir, investir ci sa doom.
Effectivement.
Li loo mën a investir, boo investir ci immeuble di nga ko fi bàyyi, boo investir ci leneen ak leneen di nga ko fi bàyyi, mais sa boo bu la Yàlla mayee doom, dénk la ko. May la ko, dala koo dénk. Investir ci mooy nga yar ko. Mooy nga def ci moom ay valeur, mooy nga def ci moom ay jikko yu rafet. Mooy nga xamal ko lan mooy fan la bokk. Xale da nga koy gañ. Xale da nga koy teg di ko wax yow la kan, fii nga bokk, kii ak kii, nii nga war a def, nii nga war a def. Ba mu xam moom mooy kan. Am na loo xamante ne si bis bu ko tegee bëtam wala ñu bëgg ko cee poussé, la ko yaayam waxoon wala la ko papaam waxoon, day dellu si waat ci xelam.
Effectivement.
Xale da ngay def ci moom ay valeur.
Jomb naa.
Jomb jomb. Xam nga ne ima ay 18 ans ki 19 ans ki 20 ans.
Xale bu ndaw.
Xale bu ndaw la.
Vraiment.
Ñu dugal la ci, tudd la ci drogue. Te man li ma gën a jaaxal ci Sénégal fi mu toll nii mooy ñett yi ngay dégg: homosexualité, drogue, Lesbienne.
lesbienne. Abus de confiance.
Abus de confiance. Te ñoo koy dégg. Déggoo ko mukk.
Acte contre nature.
Acte contre nature booboo ma ci gën a déranger. Loolu ngay dégg, loolu ngay dégg, ay ñaawteef rek ngay dégg. Te ñan nga koy dégg? Ay xale yu ndaw nga koy dégg.
Vraiment.
Ñoo xamante ne ñoom ñooy yaakaaru réew mi ëllëg.
Effectivement.
Ñoom ñoo war a yore réew mi ëllëg. Ñoom ñoo war a seconder seen ay parents, ñoom ñoo war a jël relever défi wu Sénégal. Sénégal ñun fan lañ jëm? Ban Sénégal lañ war a am suba? Comme jeunesse bii la ñu am, ban Sénégal lañ war a am suba?
Vraiment.
Moo tax nii état taxawee nii. Nii taxawaay bi baax na, comme parents yi yaruñu. Na yoon def liggéeyam. Na yoon yar. Mais Iman, ni ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax lii nattu la.
Nattu la, xale bu
Nattu bii ko dal nii, Yàlla na ko suñu borom teggil. Te bu ko teggilee, Yàlla na nekk yoonam bi nga xamante ne si moom lañ ko doon xàllal mu jëm ci yoonu
Elle a l'avenir devant elle.
Parce que xale bu ndaw la ma waxoon ci Binta mécanicien rek. Xale dafa am na yenn buzz yoo xam ne ak yenn kii yoo xam ne attanu ko.
Effectivement.
Su dalee ci moom, su amul entourage rek day sànku.
Jeex na. Te parents yi tamit nañ bàyyiwaat seen xel. Sa doom bu la indilee xaalis, laaj ko fan la ko jëlee. Bu dee xëyul gontul. Buy xëy di gontu sax, xam na ne xëyum Sénégal la Yàlla xam doy na. La nga la Yàlla xam doy na. Da ngay daw di wuti fukk juróom tëla. Kon donc sa doom bu xëyee indil la fi ay millions wala mu indil la fi te liggéeyul ko, gëstul, taxawal nga seetlu.
Effectivement.
Fan la ko jëlee.
Ndax lu ci am
Parents yi, merci. Sa doom normalement, doom bu jigéen, bala ngaa tëdd ci lal war ngaa xam fan la nekk. Même bu amee 25 ans, même bu amee 30 ans te amagul borom kër, sa responsabilité la nekk. Parents yi dañoo teel a démissionné. Dañoo teel a démissionné, nañ leen bàyyiwaat xel ci xale yi bu baax a baax a baax a baax. Ndax Iman, lii nii tey jii moom garaawul de, ma nga ca biir prison ba, mais gàcce ndeyam la, gàcce baayam la, gàcce askanam la.
Ndeyam a lajj.
Te buñ ñu waxee ñu naan sëy naa ba bëgg a dee, nangam naa ba bëgg a dee, nii nii, mais yaroo.
Dëgg la.
Boo sëyee ba bëgg a dee, boo tarbiyoo sa jëkkër ba bëgg a dee te yaroo sa doom, Ça sert à rien.
Dëgg la.
Moog rien du tout ñoo yem.
Ni ngi koy ñaanal nattu bi ko dal, Yàlla na ko suñu borom teggil. Te bu ko teggilee, Yàlla bu mu ko ko tegaat. Te xale yi tamit nañ bàyyiwaat seen xel bu baax a baax. Suus beeg volet bi, génn leen ci li ngeen ne.
Ci génn. Ok Bia, gis nga Iman Traoré, chef d'accusation yooyu nga xamante ne daal dina laluwaat ci ndoddam ginnaaw bu ñu ko doon toppee wàllum drogue, ñu gis ne abus de confiance lalu na ci ak li nga xamante ne moom moo di wàllum njuuj njaaj di escroquerie.
Man li ma gën a marqué ci dossier bi mooy âge bi, 21 ans. 21 ans, maanaam dafa toll ci buntu àddunaam, juste juste commencé rek di bëgg évoluer. Àdduna bi nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax suñuy valeur. Te waajur bu nekk aussi sàmm la, te waajur bu ci nekk ëllëg si biir dinañ la laaj moo sàmmee woon say doom. Yaa ngi comprendre? Maanaam image âge imam, âge bi mu toll tolluwul âge bu mu war a mën, bu ko war a mën a permettre, bu ko war a mën a permettre mu beru ba am gangam, bay liggéey liggéeyu boppam, bay yóbbu këram. Nañ waxante dëgg.
Seen appartement lañ leen fekk.
Seen appartement lañ leen fekk. Te du lii kese lañ koy toppee, dafa am leneen lu toppee lu chargé waat ci dossier bi. Gis nga imam, jamono ay jamono ci ay jamono, gars yi ñu ngi doon bërëxal ci yenn yi nga xamante ne ñu ngi ko doon gis ci comportement am. Ndax nit kat bu fekkente ne da nga nekk nitu média wala nitu réseaux sociaux, gars yi di gis ci yow yenn yenn image yi. Ñu jékki-jékki ñu gis la nga métamorphosé wu carrément. Da ngay semer le doute.
Ñu bari début bi sax application lañ ko tegoon.
Application lañ ko tegoon. Andi woon na fi coow boo xamante ne kenn ku si nekk dafa bëggoon découvrir est-ce que réellement kii nii ñu ñuy woon ni Imam Traoré la, wala est-ce que kii nii réellement dañ ko changé, wala moom dafa am lu muy jël sous traitement, wala dafa feebar. Façon question bu nekk posé wu woon na ñëw ci profilam bi nga xamante ne moom lañ jékki-jékki gis ko subitement. Gis nga, boo nekkee ndaw, wut moo la war. Boo nekkee ndaw, sàkku xam-xam moo la war. Soo nekkee ndaw nga nekk ak say wayjur, tarbiyu tarbiyu say wayjur ba am seen ngërëm, jàng ba ama sa bopp, wala boo amee sa métier, liggéey ba am loo leen mën a defaral, loolu lañ la sant. Mais wayjur bu nekk nag, yoon dafay ñëw mu laaj la nan nga sàmme woon say doom. Maanaam ñun parents yi dañoo teel a lajj.
Dañoo démissionné waaye.
Dañoo teel a bàyyi, dañoo teel a jëlax suñu doom yi ci mbedd yi. Ndax dañuy gis nga nekk ak sa doom mu am 14 ans, 15 ans, nga commencé di jël benn téléphone di ko ko jox. Nga gis xale bi commencé di am yenn comportement yoo xamante ne kenn mënu la wax ni mu mel. Day solu gàtt wala am yeneen comportement, nga war a taxaw yow tiire ci loolu. Wax ci moom loolu, wax ci wax wax ak moom ci loolu. Changer waat opét, parce que xale buy de fur et à mesure buy dem di évoluer, day am yeneen yu muy gis. Te xale bu jógee ci CI ba CM2, dem ci sixième ba war a yegg ci troisième, da ngay gisaat mu amaat yeneen xarit yu bees, amaat yeneen comportement. Yooyu yëpp dafa jar a sàmm. Yooyu yëpp dafa jar a bàyyiloo sa doom xel.
Non, AP yi ñi ngi toj dëkk bi nag.
Ba pare da ngay jël sa doom mu nga bàyyi ko toute une journée, surtout jigéen. Mu ne ci mbedd mi, doo xam ci lu mu nekk. Nañuy vérifier. Am na ci benn émission bi ma ko waxoon, ma ne parents yi nañu tàmm dès bas âge de vérifier seen doom yi. Parce que ñun loolu sama yaay daf ñu ko doon def depuis biñ nekkee xale. Da nga daan wàcc jël sa saak teg ko, mu yulli yépp sa kanam.
Effectivement.
Mu bàyyi ba nga dem ñëw, mu yulli yépp sa kanam. Léegi saagu xale yi ci la lépp di nekk.
Ak seen téléphone yi.
Léegi Saagu xale yi.
Téléphone yi. Ak téléphone yi.
Ak téléphone, parce que dañuy jël seen saak def ci diw, yére. Def ci yépp.
Parents yépp, xale ku ci am doom bu amagul 18 ans, synchroniser téléphone am ak sa téléphone.
Effectivement.
Mu nekk benn.
Téléphone lépp ci téléphone yi lay xewee, téléphone yi.
Téléphone yi da ngay ne da nga koy synchroniser ne pat toog di ko seetaan, lu wàcc ci téléphone wàcc ci sa téléphone.
Sa téléphone. En plus da ngay gis ñu jël.
Te am na ci parents yoo xam ne sànq Amina mi ngi wax la am solo, ñoom ñooy responsable, parce que doomu diw. Melal ne doomu diw, xanaa gisoo lu mu defal yaayam. Des fois ñooy chargé seen doom yi ba tellement que ni ñu dugg ci loo xamante ne waruñ ci woon dugg.
Noonu la.
Parce que boo melee na doomu diw, xoolal li mu defal yaayam, war nga ko am parce que njomb la.
Te ndeyam sëyu fi dara.
Waaw.
Li ma fi sëy.
Li ma fi sëy et tout ça.
Li ma muñal sa baay.
Yoo xamante ne ñoom ñoo lor seeni doom, parce que am na ci ñoo xamante ne dañu am faiblesse boo xamante ne boo dëkkee ci seen nopp di leen waxal loolu, dañ naan pourquoi pas kee di am leete, man mënuma ko am. Kee mën na ko am ci anam bu lew, yow nga dem chercher ji ko foo xamante ne fu facile la. Soit que nga dem ci AP yi ñu di la cagatuloo comme ñi ma ko sañ a wax, wala nga dugg ci wàllum drogue mi, wala yeneen ak yeneen affaire de njuuj njaaj du dal ki nga xamante ne
L'argent facile.
Gis nga live bi.
Parce que gis nga bu daan live génne xaalis, mu naan dama am xaalis maa ko moom, koo xam ne xëyoo gontoo.
Gontoo.
Ci influ nu mu tudd ci TikTok bi nga yaakaar loolu.
Def sa bopp influence.
Dama ne li ma soof ci xale yu ndaw ndaw Li ma soof ci ñoom ñu ndaw ndawaan ñi, ku ci jóg compter sa ñetti billet naan damaa am xaalis.
Te ku ci jug na ay influenceur.
Léegi ñoom ñooy dugal seen bopp.
Waaw.
Ñoom déjà ñoom ñoo dugal seen bopp.
Vraiment.
Xam nga ne Iman lii mu def nii, xam nga ne xam na ni yoon procureur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Vraiment.
Ah.
Moom nii lay def de.
Mooy maare Mi ngi fépp li ñu seetaan.
Day glissé de. Day glissé de, TikTok bi day glissé. Ñi daanu ñëpp Ci TikTok bi ku yóbbu wax loo xam de.
Ku dawal mu dawalul. En plus de cela, man dama naan tey jii ñoom daal dañoo weex bët wala ñàkk bañ a doylu. Nee nañ doom nag bi ci màgg dëbb dëbbnu ndeyam.
Déedéet, bañ naa loolu.
Si.
Non, non, non.
Bañ naa loolu. Seen yaay am na ci am ñu am na ci
Am na ñoo xam ne seen yaay ay jàmbaar lañ, ay gor lañ.
Am na ci ñu am ay yaayu jàmbaar. Waaye am na ci am ñu am ay yaayu obeling mu ci obeling caacoo.
Ñoom ñoo màgg ak
Am na ci ay yaayu kooba yoo xam ne
xale yu complexe yoo xamante ne sax, billaay walaay, ñu ngi fii siw nekk ay célébrité, rus nañoo taxaw ne diw mooy seen yaay. Te boo demee da ngay fekk seeni yaay ci boppam di jaay ay caaf, ñii di jaay ay naanaa.
Yàlla tere.
Fan yii yëpp mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Am na kenn ku ma ci déggoo.
Maanaam yaay dafa nekk loo xamante ne bu wegee doomam rek. Bu wegee doomam njëkk nekk gàllaajam bu njëkk ci moom. Maanaam pour nit atteindre doomam day jafe.
Déggoo ñun la lupp ndey lu mu lax-lax doom ca lay toog.
Doom Doom Ci lay rawee.
Parce que ca lay rawee.
Lay rawee de.
Maanaam bu fekkee da nga jël sa doom jàllax ko ci mbedd mi, moom mi ngi am yeneen vision, mi ngi gis kat xaritam bi mi ngi ñëw école di sañse.
Non, ba mu xewee nag ci la jamono ji yàqee de.
xaritam bi mi ngi xeeñ ci la Jamono bi jaxasoo, ci la jaxasoo.
Chine nga xam ne fa lañ ko defaree sax. Ñoom 0 heure TikTok dootu fa dox.
Ma ne la xoolal ma xale yi léegi, da ngay gis xale bu ndaw
seen programme spécial. Ñun nag moom TikTok ci la ñuy nekk, liy xew yëpp, coow yi, ku xuloog nit. Écarteel ko, laay fal ko, wax ay bal.
Xoolal ma xale bu ndaw iPhone 14, iPhone 15, ñuy bokk ay groupe WhatsApp yoo xamante ne ci la ñuy
Ma laay fal.
Yàkkamti na doo xamante sax nga ne dama koy laay fal, waxal ko ay bal.
joxante ay rendez-vous.
TikTok moo tax daal en tout cas nañu defaraat toogaay bu baax a baax te yaay aussi tamit nañuy xool seen doom yi bu baax a baax.
Mais comme Changé nañ Sénégal ak ñoom seen mesures yi ñu jël xëy na Changement bi dina am.
Changement dina am. Effectivement.
Mais nag changement bi bu amee dina am na suivi bi am. Parce que waxoon nañ fi ni changement dina am.
Bien sûr.
Ba tey amul changement, dafa gën a yokku.
Mais nag ndoy maali maram ndoy bu dëgg di dëgg rek ah.
Saaga yi wàññeeku na.
Ah bien sûr.
Saa ngay wàññeeku la de.
Ami Collé de ba mu ñëwee ba tey
Parce que dafa yomb, parce que dafa yomb. Amina.
Aw bàyyi sama tooma.
Amina, dafa yomb rek yow nga yor sa téléphone, toog sa benn rukk rek, taal sa live, jàpp doomu diw wala jàpp diw.
Non, harcèlement bi ñu bari dee nañ ci TikTok bee leen rey de, parce que dañ leen di acharné wu à tellement que ni.
Yàq nit musiba.
Xoolal le cas de Mami Cobra. Ndeysaan, keroog bu mu génn di wax 5 mois de mariage mu am doom, lu nekk dégg na ko ci et tout ça, am ñu naan loolu ça existe et tout ça.
5 mois la am mariage, waaw, man bi ma déggee am na doom tamit jaaxal na ma de.
de mariage Voilà, mu am doom bu góor, mi ngi door a génn di wax, nee na mais moom sagam deewut sax, parce que maanaam wax ji ni mu dikkee ci moom doy na waar daal.
Doy na waar.
Ah, am na ñu nekk na médecine de moom dafa lii waaye.
5 mois, 7 mois de xam naa ko, waaye 5 de.
7 mois moom mën na exister.
Yàlla de kéemaan ay
Ma ne ko 7 mois moom mën na exister parce que ay bébé 7 mois.
Ana doom ji dund na.
Doom ji nee nañ mi ngi ci crèche café yooyu noonu.
Prématuré la.
Am na ñu wax ci seen ay page ne loolu mën na nekk parce que moom moomu noonu benn femme ba joxe sa ay raison ne moom moomu doomam boobu doon ñuy gis chaque jour muy live muy nekk ci wetam, bi mu nekkee France ci 5 mois la ko am. Parce que tension moo ko doon bëgg a rey, mais dañ ko opéré génnee ko dugal ko ci verre yi.
Bari na ñu ci
Mais nag moom nee na moom xawoon na sonn torop torop torop. Fii li ma lay wax rek, Yàlla suñu borom mooy wàcc ay kii maanaam.
Ah, doy na waar.
Yàlla suñu borom maanaam saa yoo xëyee dégg loo xamante ne dalay permettre.
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax ah.
Ndax gis nañ Adamo ak ñeneen ñu bëree bëri jàpp ci cas bi, yaatal ci, wax ci loo xamante ne sax tey jii nii.
Démb lay door a def sorti moom mami di ci wax.
Mais ñun nañuy yor ay nopp garmi rek.
Man su ma doon moom la sax duma ci wax.
Waru ci woon wax, mënoon na tekk bi rek noppi.
Duma ci wax. Nañu yor ay nopp garmi rek ak bëtu garmi ak xolu garmi di dégg rek di dëkku, parce que Sénégal moom instant bii nii.
Waaye mois tamit.
gars yi ñu ngi koy Doy na waar de.
5 mois tamit kéemaan la, man de bu doon 7 mois moom mos naa dégg 7 mois.
Kéemaan.
Man mii bébé 7 mois la.
Waaw, waaye 5 mois ah.
Cinq, ah,
waaw, Yàlla de baax.